أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yu baax yi, ñu dellu si ci seen télévision Aynou Mady TV ci siira xayril arab, ci bindi Maam Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Ba Maodo ni ba mu la limalee maami Yenent bi ci wàllu góor ba noppi, mu ngi la bëgg a limal nag ñoom seeni pas-pasi boppi biir. Mu ne xamlu maadin li Shaam armiya zakaru is buxtu nasar fi tadmiri urbihimi. Xamlu maat, yëkkati ak gàddu ak yenu ga ñu yóbbu woon maat li Shaam, ca dëkk bu ñuy wax Shaam. Armiya, am ñu ne buur bu ñuy wax Armiya tudd Ibnu Xula Xalfiya, am ñu ne moom Armiya Ibnu Xalfiya la. Moom Armiya moomu, am ñu ne noonoo moo ko gàddu woon yóbbu, am ñu ne noo ñaari malaaka ñoom ñoo ko gàddu woon yóbbu. Waaye lu mën a am, samaam Seex Seydil Xaaji Malik dina la leeral gàddu googu ak yóbbu googu ak yenu googu lan moo ko waral. Mbokk yi, leeru Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom subhaanahu wa taala muccal na ko, aar na ko, sàmm na ko, teg na ko fam ko war a teg. Xoolal yonent Yàlla Isa, ca jamono jooju ca lañ ko yéegee mu dem ca asamaan. Yonent Yàlla Zakariya, ca jamono jooju ca lañu ko faate bakkanam. Yonent Yàlla Yaxya, ca jamono jooju ca lañu ko faate bakkanam. Boo demee ci Alqur'an, ca suuratu Baqara, suñu boroom dina la fa fàttali baada auzu billahi min alshaytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa yaqtuluuna anbiyaa Allahi bi xayri xaqin. Suñu boroom mu ngi lay wax foofu ni jamono ju njëkk ja arab yi considéré wuñu woon yenent yi Yàlla yi di yónni, dañ leen jàppe woon ni ñoom comme seeni bopp ci wàllu nit kese. Waaye ñoom yenent yi, suñu borom moo leen yëkkati, garaatal leen, may leen ay cër. Ñu daan jël ay yenent di faat, daan jël ay yenent di rey. Jamono jooju arab yi di rey yenent yi, sama Maodo nee na xam naa jamono jooju ban buur moo gouverné woon Makka, moo gouverné woon Medina, moo gouverné woon tundu arab yépp. Ñu ne ko Maodo, góor googu kum nu mu tudd? Mu ne Buxtu Nasar la tudd. Buxtu Nasar moomu bi muy rey kàngamu arab yi, di rey yenent yi, xoolal mbokk yi, jamono jooju ci la suñu borom yabale ñaari malaaka ñu yóbbu maami Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax Maat ngir mu mucc. Am ñu ne buur bu ñuy wax Armiya di doomu Xalfiya moom moo yëkkati woon Maat yóbbu pour mu mucc. Sama Maodo ne xam lu Maat, gàddu gi ñu gàddu woon Maat li Shaam, ca dëkk bu ñuy wax Shaam. Armiya, téere ku ñuy wax Armiya Zakaru tudd na ko, fàttali na ko. Is Buxtu Nasar, ca jamono ji nga xamante ni Buxtu Nasara Fii tadmiri urbihimi, mu ngi faagaagal kàngamu arab yi di leen rendi. Ndax kat li annahum, ndax ñoom xad ihtaku, dañu daan xotti, xad ihtaku, dañu daan yàq, xad ihtaku, dañu daan saboote xurmaatallahi, xormay suñu boroom. Id qatalu, ñu demoon bay rey anbiya Allahi, yenent yi, min jurumi, ci tooñ. Te jamono jooju is kaana, ka nekkoon xaamila nuurallahi, gàddu woon leeru suñu boroom, te muy leeru sayduna Muhammad. Kaana nekkoon na ala xifzil ilaahi, ci wattu ak sàmmuk suñu boroom. Moo tax da nga cay dégg ni daraame Yàlla rek mën a sàmm, Yàlla rek mën a wattu, Yàlla rek mën a garde. Bila shakkin, ci lu amul benn sikki sàkka, wala tuhami, wala lu amul benn lënt. Waqiila, waxeef nañu ni fal malakaani, ñaari malaaka, xaamilaani, ñoo ko gàddu woon, bihi, ca moom maat. Wasa wax jooju le xadiisu Ibnu Abbas, xadiisu Abdullahi Ibnu Abbas la, axil xikami, mbokk mi nga xamante ni moo gën a xereñu ñëpp. Waqiila, am ñu ne Adnaan, papaam di Adnaan, fal mahmuulu mooy kañu gàddu woon yóbbu ko, yenu ko ngir muccal ko, waaliduhu mooy baayam. Waaye nag Maam Maodo ni wal awwalu, wax ju njëkk ja di at maat la, aksar, moo ëpp ci borom téere siire yi lu ñu wax, asfaata moo gën a sell minal kalimi ci wax. Wa Buxtu Nasara, buur bu ñuy wax Buxtu Nasar, is niiraanuhu, jamono ja nga xamante ni takk-takkam ak coowam ak ayam xamadat fay na, xamadat giim na, xamadat dal na, raddu delloo si nañu maadan maat ila axwaaliyil karami, ci ay mbokki njijaayam yu tedd ya, ila axwaaliyil karami, ci mbokkam yu baax yu tedd ya. Waxum ñoom di maami Sayduna Muhammad, la dale ca Adnaana ba ca Maat ba ca Nizar ak Mudar ba ca Abdullahi ak Abdul Muttalib ba Rasulullahi jël nonoli. Ah, Maam Maodo ni waxum ñoom baqaayaa way des lañu de, wulaatal bayti, di méngoo mbiru Kaaba ga, xiina idin, ca jamono jooju. Wa zawwajuuhu, ñu may ko fa soxna. Fa yaa xusna ixtilaatihimi, woonaa selluk rafetuk seen jaxasoo ak seen sëy, ndax ay tànneef lañ cay am, di ci am ay tànneef ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk yu baax yi, ñu teg foofu suñu loxo ba aljuma bii di ñëw, man ak yéen fii ci Aynou Mady TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam. Réewu Sénégal, Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla aar, Yàlla nañ Yàlla taxaw, Yàlla nañ Yàlla dundal, Yàlla nañ Yàlla jàppale zahiran ak baatin. Suñu télévision bi Aynou Mady TV, Yàlla suñu borom yokk ko ba fa ñuy dégg yeneen télévision yu mag yi, ñu dégg leen fa. Abdoul Aziz Jonn ak ñu séqal liggéey bi yëpp, asatise yi ak Daraame ñu koy jàppale. Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm soxna yi, sàmm njaboot gi ci darajey Rasulullahi. Nuyu bu baax mbokk yu baax yi ak suñu njaatigi yi. Ñaan borom bi nga xamante ni mooy muccal, Yàlla ñu Yàlla muccal. Kiy jàmmal, Yàlla ñu Yàlla jàmmal. Kiy suturaal, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Kiy faj aajo yi, Yàlla Yàlla fajal suñu aajo zahiran ak baatin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.